Wàññi nañu carburant bi, kon courant bi wàññi nañ ko. Kon ku la defal loolu ci jamono jafe-jafe, jamono yoo xam ne bor bi sonal nañu, Olof danaan ku la jox ndekki bu la nee añ dina ñëw, nga ko mën a nangul. Ci liggéey boobu la ñu nekk. Fii nag dama nekk ci bërëb boo xam ne gox yi yëpp goxu mbay la. Mbay mi, gis ngeen ren def nañu performance boo xam ne gëj na am ci Sénégal ci wàllu gerte gi par exemple. Waaye am na ay jafe-jafe yu ci am, ñu xam ko. Moo tax taayele ma jël sama responsabilité dem fekk baykat yi ci biir àll bi, dem waxtaan ak ñoom. Jafe-jafe am na, waaye ren produire nañu 960 000 tonnes. 960 000 tonnes, loolu exploit la. Su ngeen xoolee mbay mi ren, importé wuñu la ci ëpp pomme de terre ak sobleeg yooyu. Ministre Mabouba Diagne ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Ceeb bi, vallée du fleuve, ñu ngi ciy def résultat yu am solo te day gën a dem kaw bu soobee Yàlla. Ñun suñu mébét mooy fii rek ay at, li ëpp ci li ñuy soxla ci suñu dund du jóge bitim réew. Bëggatuñu ñuy importer ceeb parce que mën nañu bay ci réew mi lu mat sëkk ci ceeb. Te loolu bu ñu ko defee, xaalis bi doon génn bitim réew di enrichir économie ñooñu, fii lay des ci biir réew mi, ci suñuy baykat, ci suñuy industriel ak ci suñuy commerçant. Noonu lañ ko bëggee ci produit horticole yi ak yeneen ak yeneen. Waaye àdduna xëyul sotti ci benn fan. Ren def nañu résultat yu baax ci production bi ci mbay mi, waaye njaay mi am na problème. Yàlla may nañu ñu rat dabu ko ba am na solution. Fii rek at mi di ñëw, bu soobee Yàlla, mbay mi du am problème, njaay mi du am problème bu soobee Yàlla. Waaye yemuñu ci loolu. Dañu ne gerte gi ñuy bay, bëggatuñu ñu koy génne noonu, yéen waa bitim réew ñu jënd ko génne ko. Moo tax lépp lu jëm ci Sonacos, usine yëpp dañ koy renouveler ba mu bees tàq, andi ci machine yu bees, ba gerte gi li ci ëpp fii lañ koy naalee, def ko diwlin mu mun a jëriñ Sénégalais. Suñuy exporté, ñu exporté produit transformé. Loolu mooy suñu gis-gis ci politique agricole. Noonu la amee ci càmm gi. Gis ngeen temps yële andi nañ lu mat 1500 ay nag yoo xam ne nagu qualité la yuñ jëlee Brésil pour jaxase kook suñuy nag yi, pour que soow bi ak ndawal gi ñu gën koo yokk ci production. Lii lépp nag ñu ngi koy def ci jamono jafe-jafe. Moo tax li may ñaan Sénégalais yi, ñun liggéeyuñu pour prochain mandat, parce que Sénégal jafe-jafe yu ëpp yi ñu am mooy ku ñu fal rek, balaa ngay toog sax yaa ngi xool ah naka laay naxee askan wi ba ñu wotelaat ma mandat bi di ñëw. Ku bëgg a defar réew, da ngay liggéey pour génération yi di ñëw, mais doo liggéey pour mandat bi di ñëw. Ñun ci loolu la ñu nekk. Kon li ñuy ñaan askan wi, politique nag ci démocratie day am pouvoir, am opposition. Kenn terewul nit mu opposé wu, waaye ñam ngeen ñamaat jéego yu ñuy teg, yéen a ngi koy gisal seen bopp. Nañu ànd takk suñu ndigg, jublu ci liggéey bi. Suñu defee li ñu bëgg ak niñ leen ko waxee, giiñ naa fii ma leen ko wax nii ni fii leeg ay at yu néew Sénégal dina décoller ba faw. Sénégal dina bokk ci pays yi ñuy wax émergent, ñu tegaat ci tuuti ñu ne Sénégal nga ci yoon développement. Mais loolu man dama leen yàgg wax ni man waxuma ak politiciens yi. Mun nañu xëy suba ba guddi am Ousmane andil Sonko, waaye man intéressé wuñ ma. Man yéen askan wi yéen a ma intéressé. Fii léegi maa ngi am yaqin ni askan wi li ci ëpp mi ngi ak ñun. Man dégluma politicien, te sama contrat ak yéen du basé wu ci naxante. Su ngeen àndoon yéen ñëpp bëgg loo xam ne mënuma ko, su ma ñëwee fii naa leen ne mënuma ko. Su ngeen bëggoon loo xam ne baaxul ci réew mi, di laan ne ànduma ci. Su dee ne nag keneen na leen doy, ma xam ni loolu la Yàlla dogal. Kon nañu ànd ci dëgg, jublu ci liggéey. Loolu mooy defar réew mi, Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, leen wax ni bég naa loolu. Wax na waxu ndox nag, góor gaa ma koy fàttali. Wax na waxu ndox, ma bëgg leen wax ni man damay éviter di wax ay dige, parce que loolu mooy problème politicien yi. Waaye fii mun naa leen wax lenn, ndax ministre Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi nga xam ne moo yor ndox mi di Cheikh Tidiane Dièye, am na liggéey boo xam ne bu ama am solo bu muy def ci jamono ji. Fii am na benn boo xam ne ñu ko ciy liggéey. Moo tax su ma leen ne problème mu ndox, parce que nguur goo xam ne munoo jox nit ñi ndox gu ñu naan, nguur googu munoo développer réew. Ndox ci produit yoo nga xam ne produit vitaux la, produit la boo xam ne bu ko nit amul, nit mun naa muñ xiif waaye munul muñ na mar. Moo tax loolu ci suñuy farata la, ci suñuy priorité la. Moo wax ko fii nag, waa Fass di ko dégg, àdduna yëpp di ñu seetaan. Bu soobee Yàlla, du am genn goxu Sénégal goo xam ne lépp nag mënagul ñëw, mënul ñëw en même temps. Am na yu commencé dox, gis ngeen courant bi noonu lañ koy doxalee ak Senelec. Bu dee nag ay problème forage yu panne ak yeneen yu mel noonu, loolu moom lu ñuy dépanner la immédiatement. Waaye dafa am loo xam ne ndox bu ñuy xëccee fu sori, def ay canalisation, def ay adduction, loolu dafay laaj ay travaux, ci loolu la ñu nekk. Kon bu soobee Yàlla, dégg naa seen jàmbat. Beneen bi ngeen wax it, njàng mi, parce que capital humain bokk na ci point yi gën a am solo ci suñu programme président Bassirou Diomaye Faye. Réew nit a koy defar, nit kooku nag il faut mu wér ci yaramam, il faut mu wér ci xelam, il faut mu doon nit bu ñu càmbar ba mu am xam-xam. Moo tax lu jëm ci école, lu jëm ci CM, lu jëm ci lycée, yooyu suñuy priorité la yu ñuy liggéey également. Man leen rek laa leen ñaan, nañu ànd takk suñuy ndigg, jublu ci liggéey. Liggéey mooy defar réew. Kër dañ koy tabax brique après brique. Bu dee njiit ñi jub nañu rek, la ca des mun na yow. Te suñu nguur nag, Ismaïla Diallo mii mooy coordinateur départementalu Guinguinéo. Bu ñu toogoon ba ñu ne ma Ismaïla Diallo lekk na 500 000 francs goo xam ne état bee ko moom, man maay jël dossier am yóbbu ko ci juge. Kon loolu bu dee leer na seen bopp rek, xam leen ni réew mi tegu na ci raay, tegu na ci yoon. La ci des mooy ñu ànd puus jëm ci développement mu njëriñ yëpp. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.